Te ba dong yii di soog a jógaat, ñoom ñëpp xemem teef moo di ak Mbaay Faal, te ak Mbaay Faal daa am yoon woo xam ne ci la war a jaar. Kon nag du ñàkk ay kàddu yu jëm ci ñoom yoo xamante ni daa mën a dimbale ba bu ëllëgee bu ñu faatoo mën a gisee ak Cheikh Ibrahima Fall.
Ku ko ci xemmeem te bëgg a doon bu dëgg-dëgg bi daal, da ngay nangoo laab, setu yaram ak setu xol, ak nangoo sonn, nangoo ñàkk. Fab ji wax bañ a doon sa sëriñ, fu ñu lay taajee ndab yo neex ak foo déggub yëngu dem fa rek du farat. Fi ne calameer xob yi mu àndal yëpp, koo ci newoon fu ngeen jëm du la ko wax, daa jóg ñu jóg rek. Riir moom yi ne ko am fulla doo ci bokk. Xob yi am fulla daal, garab bu ñuy féexlu ko ne daal xob ya ca sax a tax te dañoo wer taq ci seen ndey. Waaye nga xam ne fu calameer jóge yóbbu leen, àndatuñu kenn. Te loolu nag ku ca nekk te ne Cheikh Ibra nga ànd ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal boo weeree sam njàpp say loxo set, boo ko nuyoo mu jox loxo, waaye boo ko rofee ci foos bi, boo ko génnee boo ko nuyoo day lànk. Te dama leen naan lu ne ngeen ne sëñ baat, sëñ Tuubaa na ko, Cheikh Ibra na ko, kilo sobe diisut kenn, waaye kenn du ko yen koo yëpp koo wet. Nan fexe bay laab di set, di dooni taalibi, rafet lu ngëm te dëggal ko, te it di fa bàyyi alali jàmbur, di bañ a tooñ ci der, bañ a tooñ ci loxo, bañ a tooñ ci làmmiñ. Ndax lu ci nekk tooñ la. Est-ce que lu ulun xat asayta abada la sëñ bi wax de, béa béa tadxulu baaba xada. Gannaaw cër yëpp ay cër yi dañ ne boo ci tooñee ca ngay tàbbee sawara, te bu ci ne xaabalat jàkkaarloo nag bunt baaban mi na bibaan. Te fi ne dama leen da nga gis ca kaso ba koo xam ne day doon nitu kurpeñ yóbbu ko, wala koo xam ne daa dañ nit, wala da koo kursen, wala mu wéq ko. Waaye fi ne bu tànk ba ko yóbbu ca kaso wala kurpeñ buy dem cër yi ca des yëpp lay dugalaale. Mu def ne làmmiñ nag lu jóg nga tudd ko te defoo ca dara, waaye du la tax a mucc. Fi ne làmmiñ bu nee dégg jam na ma dégg musu koo jam, bu nee naaj wekk tàng musu taxaw ci naaj. Loolee nag dadul farat di tudd loo doonut ak di nuroo foo bokkut dadul farat. Ku ci ne Baay Faal nga fexeel bala nga bokk di ci Cheikh Ibra bu wér, wala nga yor ci sa xol ngëm Cheikh Ibra guy dëgg, te it nga defee ko positif. Ndax fi ne kër gu nekk fa man ca kër ga nangul borom déggal ko jubóog moom, dañ ko naan yaaye samam Cheikh Ibra. Koo xamee nag place bu nekk fa gën kañ fa man di fekk goñ fu ñu fi tudde Baay Faal kay yeefu sub kër ga, da ngeen a fexe war a gën a góorgóorlu. Koo xam ne fu ñu fekk jàmbaar tudde la ko daal, da ngaa war a góorgóorlu. Te def leen Baay Faal moom gannaaw bala laa nit a woo ne la bàyyi, da ngaa war di jëf jëfi père de famille. Cheikh Ibra Fall lamp lañ ko tudde, lamp day fu muy jaar day leer, kon nan fexe bay leer. Baabul muridiina buntu du tëju.
Muy ñetti tomb yu am solo, mooy ku ñuy wooyee baay war ngaa jëf jëfi père de famille, koo xam ne mu ne sula sàllawlu baay rek la ñuy wax. Mu mel ne baat boobu rek danaa ci dikkaat léegi, damay dégg ay yaay faal, te loolu daa mel ne ci at yi rek la xew. Léegi nit ñi weesu nañ ay baay faal, jigéen ñi takk dañ leen di tudde ay yaay faal.
Yaay faal yi de xam naa dañuy Baay Faal bu jigéen rek, al muslimin wal muslimaati rek, ak saadixin ak saadixaati. Xam naa nag ñee leen bañ a sàlloo naan leen yaay faal, ndax moom bu dee jigéen tey Baay Faal it Baay Faal la. Kee day góor, ka ko jëkk a def day góor, ñu wooyee ko baay rek, waaye ña àndal di jigéenam it ay yaay faal lañu. Waaw, moom tur yu yàqut jikko jaay ab sàcc fi ni couleur ba sàccut, jëmm jaay sàcc, mën ngaa yokk sàcc mu sol lu weex, mu daw summi ko sol lu ñuul, waaye du tee boo ëllëgee mu fabi. Yére tëni bi sàccut, jikko jëy sàcc, jikko yi la ñuy fexe ba baaxal ko rek, fexee tege ci yoon lu yoon wa Cheikh Ibra jaaral ñu jaar ci. Li ma la wax ne la sànkar moom ci pañ yëpp la ne kay yéy mooy fexe seet doom bu baax. Yaa ayyuha sibyaan laa tastaqiloo daal la sëñ bi wax ne alino daa wa bi loolu mustaqiloo fastaqiloo bil isti wa tilaawa wajtani boobu majalis saqawa wala si moo nag man laa yasaalu abida li rabbi ila oda xayda. Bu sàkku leen xam-xam te di ko jëfe tey wattu, nga xam ne lu ngeen jàng fexe mu mokk, te di fexee taxoo ku baax ka ngeen di taxool nag na leen ku leen di womat jëme ci Yàlla, waaye bu muy doon ku leen di womat jëme ci saytaane. Ndax wa man taxallaqa bi waasilin wasal, wa man taxallaqa bi aksin fasal. Ko ànd ak kuy dem da nga yegg, waaye ko ànd ak lu jaad te dama leen naan foo fekk bopp raay waga wu raay ko fa yóbbu. Kon nag nañ fexe ba lonk ci bopp yi dem te nangoo jub ànd ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kon xam naa dañuy ñëw nag ci borom kër gi nga xamante ne bii moom la ñu amal jotaay bi, te sa yëngutu gépp di lool mooy xeñtu ay tànkam ak sàkku ngërëmam. Ndax wax nga ne moom ngërëmul Sëñ Fall Cheikh Ibra rek la doon sàkku, yooyu itam ngërëmam rek ngay sàkku. Mu mel ne moom nag amoon na taxawaay bu rëy ci diggam ak Cheikh Amadou Fadal. Ñaareel bi dégg nañuy faral di wax ne moom day bind suñ borom mayoon na ko ci mu rafet xalima lool, ba bindal na Sëñ Fallu lim yu bëree bëri ci Fulkul Masxoon. Li bëggoon rek nga ñëwal ñu ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Serigne Aliou Fall Mbawar.
Sëñ Aliou de li ma leen daa wax rek, taalibe Cheikh Ibra ne doomam yi ci des yëpp yaakaar ko ni ko ñooñ yaakaar, ku ci ne ci ndigalal Cheikh Ibra nga nekkan.
Laa yasi maamarawo ji daal ca la ñu nekk, ca lam leen digal la ñuy nekk, te duñ jéem a jaar ci lu mu leen di tere. Jàngal na alxuraan ba noppi, Cheikh Ibra yebal ko mu jàngi Ndar français. Bi ñuy laaj kilifa yi ci école fils de chef yi, ba mu ko ne lu tax nga dema jox nasaraan bi, mu ne ko nasaraan mënut a lekk sab xol. Ba mu jàngee ba ñu na ña ma jàngal ndoolam ña nga leen di fali chef de canton ci côté, am nañu mbokkalan yenn toog ku ci nekk chef de canton la. Bañ ko waxee da leen ne man du ma falu lool, dama dem ca kama jàng kama yebalan ndigal ma ma yebalan ca laay dellu. Bu ñëwee Cheikh Ibra yebal ko Mbawar, du tund wooy nekkan na fa ak ñetti chef de canton, waaye nee na bis bu set lañ daan yeewee nit ñi ca naaj wa ak di leen ko jéngi ngir fay lempoo ki yuñ leen di laaj. Bis bu set ñu nuyoo ma addi ju ko mu leew ma mu yitu ko sëñ Tuubaa Cheikh
Ibra. Jërëjëf. Mu mel ne kon nag ci digganteem ak boobu wax nañ ne Serigne Fallou doy la woon na ko lool ci mbind ba am na lu mu ko daan bind loo.
Waaw, moom moo yoroon kii mu bëggan sëñ Fall lool, te it fa waran gannaaw moom du dem fenn, sëñ Fall da koo toog la woon. Waaw, ba mu ko jëlee Mbawar mu ñëw da ko ne Mbàkke gi sax mayetuma la nga dem fi. Da daan jëndlu ay daake ay carnet ki encre ki yëf, da daan bind fi ay fullu ko ki yëf, bind na fi yu bare bari di ko yët sëñ bi. Nga xam ne sangañan na fi sangañ soo xam ne sëñ Fall da ko daan toggal ay laaxu kuraay, ay kuraay ak yeeli nag man te laa ko jëkk gise. Soxna Mbène Fall daa ko indi fii léeg-léeg, man Njaay Binta indi ko ak ko aju njaax Mat Saar ak ku ñuy wax Mbay Ndaw, ku ci ne indi na ko fi ay yoon. Mujj sëñ Fallu sant ko ne ko di jaay bee metti, boo xëyatee booba Mbàkke lañ daan nekk, mu ne ko da ngay dox ba Ndaam nga di bi mu ko woo mu jàll si Tuubaa, mu ne ko boo xëyatee fii doxal ba Ndaam, nga xam Daaru Alimul Xabir, bis bu masaa xëy nooy àndandoo dem ba Ndaam, mu dox ba yegg dox dellu bi dëkk booba, dëkk bi xumbagut booba, da ngay romb ñi yanum néew di ñëw, ñi doon làq ci salaan si ci wetu yoon rek di damm ab gattax di wëndeel ci sa bopp, te nekkoon yaa ngi taxaw ci biir barab bi. Boo léegi nag ba mu demee ba nit ñi bari, mu mujj di ko def guddi, nga xam ne buy dem day jiitu daan lu sori, nga xam danañ ko daan lu mat 10 mètre wala 5. Bu ko defee ak farak lay sol, du nangoo sol luñ koy xàmmee, ndax bañ a bàyyi ndigalal sëñ Fall rek. Waaye mujj na bu génnee fii koy gunge ajuma yi donc ba ci tëli bi mu dëppaat delli. Sëñ Abdou Khadir noonu la xarite woon ak moom, weer wu ne da ko daan gane si. Sëñ Saliou da daan ñëw yendu fi fanaan, xëy ba ñu noddi tisbaar mu julli ji ajjuma soo ko jaaree foofu dem. Te bu mosaa dem ay got ak dong yi fi jeg yëpp day yónnee oto bi mu jël leen ñu bokk si ci ngan gi. Sëñ Abdou Khadir waa marché bi fa daan ñëw. Sëñ Mourtala moom daw fi jóg. Sëñ Abdou benn bis daan na fi ñëw lépp ñetti yoon. Moom waa kër sëñ laa nu farex bay na ahadi min rusuli jooju daal ca la jàppoon.
Jërëjëf, loolu day tegtale rek ne ñoom.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha